الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله. الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Yéen ñëpp xam ngeen ko, seen doom la, seen jarbaat la, seen rakk la. Alhamdulilah rabbi, ko Yàlla may lu mu enkeew ci xam-xam la. Fa tabarakallah, ku teggin la, ku yaru la. Alhamdulilah rabbil alamina. Ñu ko tànn ndax jigéen ñi ngi tànnoon thème bi ci jigéen ak islam, maanaam cëru jigéen ci islam. Li ci lim ëmb bari na, waaye incha allahu taala bu ngeen ko dégloo da ngeen comprendre incha allahu taala bu baax. Kon ñu bàyyi ko ak kàddu gi, tafadal bi ak.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen jéggalu ci tooga bi yàgg bi, di jéggalu it ci ñàkk déggoo bi ci waxtu, comme ni ko suñ imam waxee. Waajtaay yombut, yéene ji mën na gaaw, waaye nag préparation yombut, moo tax tardé nañ bu baax a baax. Moo tax sax ñuy ñaan xëy na suñ defee waxtaan ba pare ñuy doog génne kàddu yi, ndax ñu mën a bénéficier wu tuuti ci thème bi. Di leen ndokkeel ci weer bi, di ñaanal ñi nga xam ni ñoom ñoo ko taxaw, Yàlla nañ ko Yàlla taxaw ni ñu ko taxawoo, yal na leen Yàlla taxawoo noonu ci wàllu seen diine, ci seen wàllu dund, ci seen wàllu njaboot. Yàlla nañ ko yàgg taxawee, ñu yàgg koy fekkee bi jaay seedi xëy na bëri yëpp. Su ko defee ñu ngi dalal oustaz. Li nga xam ni moom lañ ma sas, jigéen ñi tànnal ko seen bopp, ñu leen ci waxtaan, mooy taxawaayu jigéen ci islam. Loolu dañuy puus ci kon dañuy seet àddina bi nan lañ gise woon jigéen, suñ kem kàttan ci suñ wëree ci àddina bi di jël par dëkk, wala ñuy jël par civilisation, wala ñuy jël par nation, ay xeet, ñu cof tuuti ci ñoom, ñoom ban taxawaay la jigéen taxawee ci ñoom, ak ñoom nan lañ gis woon ci jigéen, ak islam moom nan la gise jigéen, ak nan la jigéen taxawee ci islam. Kon ñi ngi waxtaan ne ñu ngi commencé nii, yéen soxna yi, ndax dafa am laaj boo xam ne dañ koy laaj, ndax yéen nit ngeen comme góor wala leneen ngeen? Laaj bi France lañ ko doon laaj ci benn raison ci année 586, dinañ ci ñëw. Jigéen ndax microbe la boo xam ne su duggee ci société daf koy ngereñ, feebar ko ba société ba dee yàqu. Rawatina jigéen joo xam ne dafa amoon jëkkër, jëkkër ja dee, suñ ko bàyyi ci société ba, société boobu jar naa yërëm, ndax société bu nar yàqu lay doon. Moo tax dañ ko war a rey su fekkee maanaam jëkkër ji dee na, lakk ko ànd ak jëkkër ji. Kooku gis-gis na boo xam ne indien yi ñoo ko yoroon.
Ndax jigéen wóor na ñu jox ko xale yi ñu yar leen, def ci ñoom seen jikko ak seen melokaan, wala ndax su xale juddoo dañ ko war a récupérer jox ko nguur gi mu yar ko, su ko defee doom bu nekk di doomu ñëpp, su ko defee du ni kii sama doom la, doomu dëkk bi la. Ndax dinañu ne kooku de wala ki ko génne, ki doon xalaat loolu pour ñu def communisme ci wàllu yaru xale yi, génne ko ci loxo góor ñi, ci loxo yaay yi, dugal ko ci nguur gi. Moo ne de ki ko xalaat mooy Platon, ñu ngi koy wax Aflaatoon ci arab, muy Platon, nga xam ne kuñ naw la ci wàllu philosophie, dëkk fële ci grec, waaye la xam-xamam di yaatu lañ koy roy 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 roy. Loolu la gisoon. Nañ ci ñëw yi ñuy wax ni jigéen nu mu tudd ci romain yi. Suñu waxee romain ñu commencé xalaat tuuti Italie ak li ko wër. Ñoom am na benn tur buñ ne mooy jigéen, muy muli ki Molière. Loolu la leen signifié, incha allah dinañ ci ñëw. Doomu aadama day jigéen ñi ngi ko bëgg a jox mu nekk succès ki nga xam ni moo njëkk, maanaam moo jur nit mu évoluer ba màgg ba nekk tedd nga. Ah, borom xam-xam bu ñuy wax Simon Darwin moom de weddi na ko, nee na teraanga boobu ñuy jox jigéen, jigéen njëkkewu ko, waaye ki nga xam ne mooy cosaan fa cosaan lu doomu adama jógee ci rab yi la, golo la, golo bu évoluer. Kooku dinañ ci ñëw. Jigéen sobe la boo xam ne su la taqee musiba am. Yàlla liggéey ko mais seytaane ko formé. Loolu siiwoon na ci biir grec, muy fële ci Yunaan, dinañ ci ñëw. Jigéen su fekkee ñi ngi jël wàllu xalaat bu jëm ci wàllu réew mi, constitution bi li ñuy atte woo, suñ koy teg pour atte ko, nañ seet góor ñi, waaye jigéen ñi amuñ ci kàddu. Nañ jël jigéen ñi ñoo jaam yi ak xale yu ndaw yi ñoo bokk groupe, amuñ poste, amuñ maanaam doole yi, amuñ capacité yi war a mën a am xalaat ci loo xam ne dafay doxal réew mi. Kooku day pourtant philosophe Aristote moom moo ko wax, nañ ci ñëw. Jigéen seytaane la. Jëm ji ngay gis noonu muy dox noonu, seet kii maanaam musiba buy dox la. Dafa am benn diine bu ñuy wax Zoroastriya, mu nekk fële ca Perse, nga xam ne léegi moom la ñu tuddee Iran. Diine jooju ñoom loolu lañ gisee jigéen, nee nañ benn musiba buy dox bu am tànk ki nopp la di dox ci biir société bi. Góor ñi ñoo war a yëngu ci politique, mais jigéen warul yëngutu ci politique. Dafa war a toog ci kër ga rek di togg ñuy chef moom. Kooku ku ko wax mooy Socrate, moom philosophe yoonal la ba tey grec. Su fekkee dem nga ba soxla jigéen, soo koy siif boo ko takk, baadoola na baadoola boo xam ni na nga fexe ba ngànnaayoo yar, ndax seen cir dafa bëri. Mooy soo yorul yar, li nga bëgg ci moom mën nga ko bañ a gaaw a am. Kooku benn philosophe bu ñuy wax Nietzsche, dëkk fële ci Allemagne, moom moo xalaatee noonu. Jigéen amul lu ñu tuddee propriété kii individuelle, maanaam moomal sa bopp lii. Déedéet, jigéen war mën a libre di am dara parce que moom marchandise la buñ moom. Loolu Angleterre dañ ko gëm ba ci atum 1850, 1850, dañ ko def mu bokk seen loi, nga xam ne dañ ni jigéen waru mën a am droit naan dafay mooy moom lii. Toujours ay waajur ma koy moom wala jëkkëram. Jëlal sa doom bu jigéen, gaaw koo gàttandu balaa moo siiw, nga gas ko suul, mucc ci gàcce.
Su fekkee nga xam ni gaawoo éliminer li ñu tuddee sa doom bu jigéen, gàcca la la nar a indil. Loolu moom la arab yi nga xam ni as moom lañ wàññi affaire léegi. Arab yi dañoo gisoon ni doom bu jigéen gàcce la ci kër, soo ko fa yaree yàgg yàgg gàcce la lay indil, parce que bis bi ñu la attaqué guerre, ñoom ñooy yuux wala ñu jàpp leen prisonnier de guerre. Su ko defee te amul benn njëriñ, dañuy lekk. Kon léegi suñu amee doom bu góor, doom bu jigéen, dañ ko war a gant gaaw suul. Kooku ñi nga xam ni ñooy arab yi bi yonent bi di laata ñëw, loolu lañ gëmoon. Jigéen moo góor ñoo em ci droit, ñoo em ci cosaan, ñoo em ci valeur, ndax ñoom ñaar ñëpp matière première bi nga xam ne moo matière première bi biñ bindee góor ci lañ bindee jigéen. Kooku mooy gis-gisu ne islam, alxuraan loolu la wax. Kon ñii ñu junju ñoom lañ nar a leeral si. Kon nga gis ni jigéen ñàkk na sens lool démb bi civilisation yi di laata ñu koy échanger ba tey mu mel ni islam mi ngi tardé ci jigéen ndax daf koy muur, waaye ndekete islam mi nga tedde woon ci, maanaam jigéen mi ngi tedde woon ci islam. Kon ñii ma junju suñ ko bëggee détaillé, dañuy njëkkee ci romain yi, mooy ci muy gën koy jege ñeel mooy italien yi, seen maam yi niñ gisee woon jigéen. Ñooñu bi jigéen di laata am noflaay Italie yi nga xam ni barki dem boo njaay yéen a ngi leen di gis ñuy fëtëng fëtëngee sénégalais yi, toroxal leen, wàcce leen seen immeuble, dàq leen. Ndekete loolu jikko ju loo xam ni du jikkoy civilisation, du humanité. Waaye ñoom ñi yàgg nañ ci lu xaw mel nii. Ñoom sénégalais yi lañ mujj a toroxal, su fekkee dañ toroxte lañ koy tuddee, ndax ñoom jigéen ñu ngi ko tuddee woon Molière. Molière nag ñu ngi ko bind ci latin, nga xam ni mooy fa lañ jëlee mbindum tubaab, français ak anglais yooyu mooy cosaan li. Ñoom Molière nag en latin ci maanaam phonétique bi ñu ngi koy bindee MVLJER dañ koy bindee, mais ñu ngi koy lire Molière. M gi su ko defee nag Molière mooy turu jigéen ci italien yu njëkk yi wala ci romain yi. Loolu nag ay baat yuñ dajale la. M gi mooy mauvais, mauvais mooy mbon. Ñaareel bi mooy V, muy vanité, mooy bugg siiw. Ñetteel bi mooy L, mooy luxe, mooy cher, jafe. Ñeenteel bi mooy J, jalouse, mooy fiir. Waaw, jafe na nag ndax xel day fàtt. J gi di jalouse, mooy fiir. E gi di rente, mooy sonnale. R gi di ruine, mooy lu mu am yàq ko. Ñoom bopp lettre yooyu lañ jël composé ko. Suñ koy lire ci phonétique latin mooy Molière. Su ko defee kon suñ ko firee ñu ne kon su ne kuy jigéen ci ñoom mooy banka sa baaraam ni mooy bon, banka sa baaraam ni mooy ku bugg siiw, banka sa baaraam ni mooy ku jafe, banka sa baaraam ni mooy ku fiir, banka sa baaraam ni mooy ku sonnale, banka sa baaraam ni mooy koo xam ni lu mu yor rek yàq ko. Suñ mbokki italien yooyu nga xam ne seen maam noonu lañ gëmee woon, muy les romains, emuñ ci loolu. Ñoom dañ ne woon jigéen adaatun lil ighwa, benn élément la boo xam ni pour su fekkee nga xam ni indi bu nga indi yàqute ci wàllu Maanaam bànneex ak yooyu moom ngay jëfandikoo. Ñoom ñu gëm ne seytaane moom moo ko fi indi pour yàq xolu góor ñi. Kon seen gis-gis yooyu mooy les Romains, noonu lañ gisee jigéen, nga xam ne jigéen noppalwul ci ñoom, jigéen toroxte la woon ci ñoom, jigéen lu yées la woon ci ñoom. Lii moom ci wax ni soo xoolee téere bu ñuy wax Ruuh Din al Islami, Afif Tabara bind ko, da nga ca fekk. Indien yi ñoom nga xam ni macha Allah xaritu Sénégal lañ, am na jëmmi jamono alxamis bu nekk ak altine bu nekk film indo la. Da ngay gis ba léegi ci rajo yi 2STV yi nga xamul, da ngay gis ni ba léegi ñu ngi yàkkamti maanaam émission indo ñëw. Vey di xawma vey din xawma lan ñëw na fi, ñu ekkati ko ekkati boo xam ne su fi ab yenn ñëwoon sax duñ ko ekkati, toppoon ay filmo. Waaye kooku dañuy seet ay maamam ak Inde boobu nga xam ne Sénégal yaa ngi ciy daw di xiir, nan la seen maam gisee woon jigéen. Ñoom dañoo gisoon ne jigéen sobe la, sobe setut, jigéen dafa taq. Nee na ndax cosaanam ñu ngi ko bindee ci sobe. Tax na su fekkee ñu ne nag jigéen joo xam ni dafa doon sëy ba jëkkëram dee, neen nañ xam ne société boobu microbe dugg na ci. Ba tax na kon dañ daan jël ndaw si boole ko jëkkër ji lakk ko benn, ñu sotti koy lakk ko ba mu def dóom, ñu boxam ko denc ko ci ay biteel, wala ñu xëcc gaal takk ko ci ba mu dëgër, def ci essence, puus ba mu dem digg géej, ñu lakk ko. Ñu ne parce que jigéen ji nga xam ni jëkkëram xas naa dee, suñ ko bàyyi ci société bi, société bi yàqu na. Indien yi ñoo gisee woon noonu. Su ko defee lii soo demee ci téere bu ñuy wax xuququl mar'a bayna islam wa diyaana, mooy droit de la femme entre islam et les autres religions, nga xam ne Mahmoud Abdul Hamid moo ko def, page 15 di nga fi fekk wax ji. Dëkk ak poson ak wala dëkk ak jaan wala dëkk ak safara wala feebar dal la bu bon nga dëkk ak moom wala sax dee, ñoo tane dëkk ak jigéen. Lii ba tey indien yi ñoo ko gisee woon. Ñoom dañoo ragaloon jigéen, moom lañ daan sànni su fekkee nga xam ne amuñ ndox, moom lañ daan dugal ci seen biir ndox pour mun a am ndox, moom lañ daan kii. Lii it soo demee ci téere bu ñuy wax Ruux Din al Islami bu Afi Tafa Tabaara di nga ko fa fekk. Grec, réew yi ëpp civilisation yi njëkk ci wàllu civilisation ñoom lañ koy adressé, ñoom Égypte. Dañuy gis ni wàllu philosophie fa la juddoo, ndax ñi gën a yaatu bopp ñëw ci wàllu philosophie ba àddina bi yëpp roy leen. Mënoo dugg ci philosophie te duggoo ci seen domaine te cité woo ñi nga xam ne ñooy seen mbër. Ponkal leen nangu nañ ko, indi nañ xam-xam yoo xam ne ci wàllu philosophie ñu ngi koy jëriñoo. Mais ànd ak loolu yëpp ci wàllu jigéen ñu feebaloon lañu, ndax Platon ak Socrate nee nañ xelum jigéen moo xelu jaam yi ak xelu xale yu ndaw yi ñoo em, ba tax na duñ leen déglu lépp loo xam ne dañ ko organiser ci wàllu dëkk bi. Ñoom daal lañ féete waañ wi ak suñ leen soxlaa ñu seet ñoom. Lii soo demee ci benn téere bu ñuy wax almaratu fil mujtama al mu'asir, maanaam jigéen ci société moderne, ki ko defar di Abdul Muhsin Sultan, page 13 di nga ko fa fekk. Jigéen mook marchandise yi ñuy jaay ci biir luuma yi ñoo yem, amul àq ci nga sant ko mu bañ wala nga bu ko liggéeyloo mu bañ. Seen rôle mooy nekk ci suufu jigéen góor ñi, liggéeyal leen, bale kër gi, yar xale yi. Waaye loolu moom marchandise la, ni ngay jële sa marchandise di ko jëfandikoo ak say élément, noonu da ngay jëlee jigéen Ni éléments yi di nangoo noonu la jigéen ji war a nangoo wala nga mbugal ko. Kooku ba tey ñi nga xam ne ñooy société grecque ci biir vie sociale bi noonu lañ gisee woon. Soo demee ci livre boobu ma cité woon sànq muy Ruux Din al Islami di nga ci fekk. Socrate moom moo ni lépp loo xam ne aju na ci wàllu politique jigéen bokk ci. Jigéen ñi seen rôle moo ci kër ya. Su ko defee foofu bokk na sax tuuti gis-gis ak Nietzsche, philosophe allemand mi nga xam ne nee na suufeeg jigéen egg na ci soo ko soxlaa bu ko ñaan waaye siif ko, waaye nag comme que dafa bëri ay pexe, bis boo koy siifi na nga yóbbaale yar, soo gis loo xam nga caw ko. Loolu wax dëgg Yàlla lu suufe la, te ñii ay ponkal lañ ci wàllu lu ñu ñuy delloo ba mun a am ci àddina loo xam ne mën nañ ci réaliser, waaye seen taxawaay ci jigéen fii la tolloon, taxawaay jigéen ci ñoom fii la tolloon. Platon bañam jigéen ak kontram ko eggoon na ba ci mu ni système communisme mooy lu ñëpp bokk, nañ ko appliquer ci wàllu éducation bi, ci wàllu yar. Buñ jëlee ci xale yu ndaw yi di leen jox jigéen ñi ñu leen di def seen jikko, dañ leen di yàq. Mais ku jot juddooti nañ ko jël, gouvernement bi gérer ko, su ko defee seet nan lañ koy yare, su ko defee nga xam ni mu nekk doomu ñëpp, dootoo ni kii suma doom la mais doomu société bi la, dootoo waxati ni kii suma yaay la mais yaay société bi la. Foofu duñ dugg sax ci lu bëri, mais li ñuy njëkk a wax rek mooy kon askan sànku na, te société boobu mooy du kéemaan nga dem fekk fa ñaar ñu bokk ndey ak baay di sëy wala kuy sëy tantam, amul problème parce que kenn xameetul kenn. Lii soo demee ci téere bu ñuy wax histoire bu philosophie grecque nga xam ne Youssouf Kram moo ko def, page 27 di nga ko fa fekk. France bi nga xam ni suñu genn wàll civilisation yëpp ci moom lañ ko copier, suñu genn wàll loi yëpp ci moom lañ ko copier, moom la ñuy roy ci lu bëri. Jàpp xëy na am na fu ñuy jàppale, waaye ca ginnaaw ginnaaw lu toll ci 586 ans, maanaam 586 at, ñoom defoon nañ benn commission di gëstu ci benn région ci France, di seet ndax li ñu tuddee jigéen nit ku mat sëkk la wala nit ku rax la. Est-ce que nit ku mat sëkk la wala nit ku rax la comme góor? Résultat biñ am ci seen gëstu boobu mooy dëgg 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 moo góor a em, moo góor a em. Seulement dañ ko liggéey nag pour mu nekk nag ci service góor, góor gi moom bépp yëngatoom. Ñu lancé ci moom baatu madame, madame Ndiaye, madame Fall, nga xam ne nag léegi Fall moom moo koy conduire ci lépp te san sul bañ. Kooku maa ngi ko jël woon ci benn conférence bu ma déglu woon bu Abdou Nadiar doon def, ci la jose woon, ci la crocheté woon loolu la. Angleterre, buur bi ñu tuddee Henry Samin, huitième Henry, ci wàllu moom def na ci constitution bi, moom daf ni jigéen amat ci 1850 la def benn arrêté wala benn décret, daal di ni interdit nañ jigéen ñi ñuy jàngati évangile, ndax jigéen sobe la, setut, te évangile muy injil, téere Yàlla dafa set la, te jigéen ñi setuñ, kon interdire na léegi dootuñ ko jàngati. Loolu mi ngi am ci 1850, ñu introduire ko ci biir dustour bi, ci constitution bi, ñu koy appliquer foofu ci Angleterre. Bokk na ci ba ñuy voté kii boobule, voté waale nañ ne encore jigéen amul liñ tuddee àqu moomeel, mooy propriété individuelle. Lii man maa ko moomal sama bopp, lu ma neex def ci. Kooku itam dañ ko daan appliquer Angleterre, jigéen amu foon loolu. Toujours ñi koy yar, ñi koy dundal ñooy moom li mu am, su amee jëkkër la ca des jëkkër ji moo koy moom. Su fekkee xool nañ arab yi nga xam ni macha allahu li ñu am akas néew Ci wàllu diine ji ci ñoom la. Waaye arab ñoom bi islam bi di laata ñëw, ñoom eggoon nañ ci benn daraja. Ñu ni su fekkee nga xam ne juróom nañ la doom ji jigéen ci kenn njëgu ko, soo bëggee sa der rafet gaaw ko suul balaa siiw. Ñoom dañ daan yàkkamtee rey jigéen ba du sax balaa dee sax, ñoom dañ koy gas suul gaaw, dañ koy gas suul. Maanaam dañuy su fekkee ñëw nañ alquran sax moom bokk na ci li nga xam ni bi mu ñëwee mi ngi koy naqarlu di ñu ci nettali. Soo demee ci saar bi ñu tuddee suur Nahl ci verset 273, Yàlla fa naan: wa iza bushira ahaduhum bil untha zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadim yatawaara min al qawm min suui ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadsuhu fi turab. Yàlla ne ala saa ma yaxkumuun. Nee na arab yi, yonent bi, xam nga lu xewoon bi ngay laata indi sa lu baax li ñu tuddee islam. Xoolal su nekkee ci pénc mi di waxtaan ba soxnaam ëmb na 9 weer ba di wasin xaw a dee ba wasin muy jigéen, ki ñëw di ko informé si, su ñëwee ba ci mbooloo mi ni ko soxna sa mucc na, mu laajte lan la am, ñu ne ko jigéen. Nga xam ne Yàlla ni ñu bégal ko ni ko am nga jigéen, parce que jigéen mu màgg la. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa, Yàlla nee na su ne ko jigéen rek zalla wajhuhu muswaddan, moom dafa xees pecc, mais dañu gis kanam gi di changé ba ñuul ndax mer ak kersa, ndax moom dafa jigéen, lu tax muy góor gu mat sëkk di jur ay jigéen. Wa huwa kazim, boole ci mer, yatawaara min al qawm min suu'i ma bushira bihi, di nëbbatu suy dem parce que dañ ne ko am nga doom bu jigéen. Yàlla subhanahu wa taala loolu la topp di ko wax ba ni fa mu jeexal ay mooy ala saa ma yaxkumoon. Arab yi ñoo bon ni ñuy def, niñ gëmee jigéen. Su ko defee ñun ñëpp Sénégal yi dañ naan arab bon, waaye ndax war nañ ko wax balaa maa jàll. Histoire af ñëwul Sénégal, bindatuñ ko, toppuñ ko ni naar yi sérieux woon di bind seen histoire lu neex ak lu naqare. Ñun dañu amul chance boobu, waaye suñ ko doon bind musiba am. Fekk nañ liir ñu lëmas ba mu rafet teg ci mbalit, mu nekk fay weqatu, naaj yu fekk ko fa rey ko ba mu commencé saxe, ñu gis ko au sapeur pompier mu ñëw gas suul. Fekk nañ ko am doomam parce que fona ba am ko, jël ko ni ko patiix ci biir duusu foos. Ñaata la doomu aadamay Sénégal jigéen ñi fële, góor ñaak góor ñi ñoo ko daan def de, waaye fii moom jigéen ñi ñoo koy def. Foo ba am doom wëlbati ko jël lu métti daal di koy def liir ko façon troxam métti. Alhamdulilah, histoire bindu ko, waaye kon Sénégal dina bëri gàcce. Ma ne su fekkee ni lii ma wax, ñu dem France lii lañ fa fekk, ñu dem Italie lii lañ fa fekk, ñu dem Inde lii lañ fa fekk, ñu dem Angleterre lii lañ fa fekk, ñu dem ci arab lii lañ fa fekk. Kon balaa benn civilisation wala benn nation wala benn réew di xiqi bay defat lu rafet, ndekete ay lambaat loo xam ne yu ñaaw la, mu rawati jigéen mosu faa am jàmm. Kon léegi ñu ñëw ci wàllu islam. Moom moo waxoon ni islam moo waxoon ni góor ak jigéen ñoo yem àq, ñoo yem cosaan. Ginnaaw bi ñu dégloo ne la ñu déglu xam-xam wala xalaat bi nga xam ne moom la islam indi. Islam nee na li ñu tuddee góor ak jigéen, nee na ñoo bokk matière première. Nee na su fekkee jigéen sobe la taqrib, nee na nañ gëm ni góor it sobe la, dafa taqrib, ndax ñoo bokk cosaan, ñoo bokk fi ñu leen bind. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci benn saaram bu mu tuddee nit nit homme. Xam ngeen ni Yàlla macha allah intellectuel lay waxal.
Innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama. Yàlla ne na savant pur moo mun a gëm. Gis nga ku ci daara daar nitu daar nitu daar lu ñu wax ne nga delloo ko ci Yàlla, doo gëm Yàlla, sa gëm Yàlla day des. Mais Yàlla mënoo ko gëm te analyser woo ay affaire. Moo tax moo ne innama yaxsha allahu min ibadihi, ñi nga xam ne dëgg dëgg ñoo mën a gëm gëm bu wér, al ulama mooy les savants, borom xam-xam yi gëstu. Ndax junj na ko it ci alquran. Gis nga alquran 10 saar la ak 100 saar la ak ñeent. Waaye xalul Yàlla subhanahu wa taala soo gaawtoo di nga xeeb sa bopp xeeb. Am na saar yoo xam ne Yàlla na ko tuddee gunóor, gunóor, melentaan, surtout nam la, yamb yi di màttaate, surtout nax la, jargoñ yi nga xam ne moom ngay faxas sa biir néeg, surtout ankabut, nag yi nga xam ne moom ngay sàmm, surtout Baqara, ñay yi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, surtout fiil, jigéen, surtout nisa. Même romain yi nga xam ne ñoom ñoo tudde seen jigéen ñi Molière, Yàlla tudde na leen saar, surtout Rome. Rome baatu Rome la indi. Arab nag lam ñoom dafa dis mu ni ruum, mais Rome la, surtout Rome. Ni mu ubbee saar ba dafa am benn, xam nga Rome, romain yi dafa amoon benn impérateur, maanaam empire bu mag, empire romain ak empire perse ak byzantine. Mais ñaari empire yooyu, muy bu perse nga xam ne Perse boobu moom la ñuy wax tey Iran, ñoom dañ daan nekk ñaar doole yi daan daje. Yàlla subhanahu wa taala ñoo intervenir ci ni ci kanam tuuti ñoom ñaar ñi dañ daje, waaye fii ak quelque temps mais diwee gagné. Mais loolu avantage su jullit ñi lay nar a doon. Nga xool ni Yàlla foofu mi ngi nettali jullit ñi ñaari combat yi war a am ci diggante romain yi ak persien yi. Yàlla tuddee sa borom, Yàlla nu ko neex tudde, waaye yi muy tudde fexeel fexeel ba bu ko xeeb, parce que fa la xam-xam ba nekk. Moo tax mu ñëw moom Yàlla, moom alquran, Yàlla subhanahu wa taala di wax ci suur ci saar bu mu tuddee nit, al insaan, nit, ci deuxième verset Yàlla subhanahu wa taala ni min nutfatin inna xalaqna al insana, man maa créé doomu aadama, maa ko bind. Mu ni doomu aadama mu jublu ci góor ak doomu aadama mu bind ci jigéen, nee na seytaane bind ko, man maa ko bind. Ñëwul par hasard, man maa ko bind. Yàlla nee na man maa ko bind pour teel a leeral ni jigéen jógewul ci seytaane, jigéen jógewul ci sobe, jigéen jógewul ci dara, fi góor génne fa la génne. Yàlla commencé détail, mu ni min nutfatin amshaajin nabtalihi. Min nutfatin amshaaj, ñaari jus, ñaari ndox bu góor ak bu jigéen laa jël bati ko. Amshaaj nee na ñaar yooyu la bati ba noppi woyal ko, dër ko, ci la góor juddoo, ci la jigéen juddoo, ñoom ñaar ñu tudd nit. Kon lii Yàlla wax ni li ñuy leeral mooy kon ñi ni ñi ñëw ci ginnaaw gi ne jigéen sobe la, juum nañ. Ñi ñëwaat ni jigéen seytaane ko liggéey, juum nañ. Waaye ndekete jigéen maanaam trace fi nga xam ne fa la góor génne, moom fa la génne. Te aay bi lañ ci njëkk a dégg mooy Simon Darwin ci li nga xam ne moom la wax ci livre boobu ñu tuddee De l'origine des espèces par voie de sélection naturelle 1859. Aay bi fen doon na ko, ndax moom foofu dafa wax ni nit mi ngi jóge ci cosaan, mi ngi jóge ci golo gu évolué. Nee na golo moo fi nekkoon, évolué, màgg di xob kawar di deñ, muy avancé ba mu mujj a set wecc ba nekk ni tey. Loolu kon aay bi ñu wax ni dàq na ko, te ñëwuñ fi pour wax doomu aadama, waaye Yàlla xamoon na ne ko demee ni kii Simon Darwin dina ñëw. Moo tax dafa wane ki njëkk a bind muy aadama ak naka la ko binde, wan ki ci tegu muy Awa ak naka la ko binde, ñoom ñaar mun sëy leen ñu sëy, Ñuy am par Seex ñuy séente ci seen biir. Loolu moom taxuñu jóg, waaye suñu taxoon jóg dañ ko leeral bu mu gën a leer. Kon alquran a ngi nii wane ni maanaam kii ñu tuddee góor ak kii ñu tuddee jigéen ñoo bokk benn cosaan ci ñi nga xam ne noonu lañ leen bindee, fi ñu leen bindee. Léegi nag mu ne ñoom ñaar nag ñoo yem ne kon loolu lañ tuddee parité. Islam d'accord na ci parité, d'accord na ci parité nii lépp loo xam ne dafa rafet ci wax, niñ ko chargé góor noonu lañ ko chargé jigéen. Lépp lu ñaaw ci wax, niñ ko interdire góor noonu lañ ko interdire jigéen. Ci wàllu jëfit noonu la, lépp lu rafet niñ ko sante ku góor lañ ko sante ku jigéen ci jëf. Lépp loo xam ni kon foofu ñoo ci yem. Alquran lim na ko ci biir alquran, innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat, ba mu jeex mu ne ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk loo ci def ci lu rafet ci sa wax dañ la koy fay yiw, loo ci def ci wax ci lu ñaaw dañ la koy fay mbugal, lépp loo def ci lu rafet dañ la koy fay yiw, lépp loo xam ni da nga ko def ci lu ñaaw dinañ la ko fay mbugal. Góor ak jigéen na ci am nag. Kooku kon parité bi foofu d'accord na ci. Yàlla subhanahu wa taala ni ñoo parité ci liñ tuddee propriété individuelle, fàggu mbir moom ko, jaay ca la neex, denc ca la neex, jëkkër amu ca yoon, baay amu ci yoon, yaay amu ci yoon. Yàlla nee na noonu la war a demee. Lu waay ñàq moo ko moom, soo dee góor yaa ko moom, soo dee jigéen yaa ko moom. Kenn amul droit sa jabar liggéey ba noppi nga ne ko maa lay dundal rek, foq xale daal di def ci biir dépense bi. Islam bañ na ko. Nee na lépp luy liggéey bu set, nee na ku ci liggéey ba am bénéfice am, yaa moom sa bénéfice, loo ci neex may, loo ci neex sax saraxe. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax, moo ne lirrijaali nasiibun mimma iktasabu wa li nisaa'i nasiibun mimma iktasabna. Jigéen ñi luñ liggéey ñoo ko moom, waaye góor ñi luñ liggéey ñoo ko moom. Kooku kon parité ngi foofu. Ñu gis ni xool ba ko islam waxee boobaak léegi mat na 1400 at. Waaye xoolal yàggul 1903 bii rek nga xam ne daanaka suñ maam yu bari ci lañ juddu, yàggul. France ku tardé woon la ci gis-gis nam ci wàllu jigéen, ndax histoire dañoo lire ci histoire ñu ni ci année bi 1903 canal du Suez bi nekk Égypte, français ñoo ci tegoon loxo, ñoo ko moomoon. Léegi fekk na am na benn jigéen joo xam ni liggéeykat la woon ba nekk ci actionnaire, am lu mu ci joxe woon alalam ba bokk ci maanaam canal du Suez. Ndaw si nag bugg a jaay sax moom maanaam action, français yi ni ko du ci dal, ndax constitution France mayul jigéen mu am doole yi ex rek directement di jaay wala muy jënd wala muy moom, mais jigéen ci boppam dañ ko moom, sa jëkkër moo la moom, il faut nga indi moom mooy ki nga xam ne moo war a dox ci loolu de. Ndaw si nekk koo xam ne intellectuel la, ñu leen fa ñëpp daal di dem seeti Mohamed Abdou, boobu moo nekkoon mufti Égypte, c'est-à-dire lépp loo xam ne moo aji ci wàllu li islam di wax ak firi beeg koor yeeg yooyu moo ko yoroon. Mu wax ko ko Mohamed Abdou daal di bind benn lettre adressé ko chef bi, ne ko seen loi daf ni jigéen amul droit am lu muy moom ak lu mu dul moom, te fekk boobu mi ngi ci buumu sëyam, ni seen loi moo ko jox, waaye ñun suñ loi moom, ñun islam mooy suñ constitution, am na ci loi boo xam ni ñu ngi nekk ci saar tel ci verset tel, nee na li rijaali nasibun mimma iktasabu wa li nisaa'i nasibun mimma iktasabna. Jigéen ji lu mu moomal boppam ci alalam liggéey ko moo ko moom, jëkkëram amul droit laal ko su fekkee jigéen ji loolu la. Waaye tubaab xam ngeen ni moom itam aussi dafay ku reconnaissant la. Après ñu ne comme que yéen ci seen loi ngeen basé wu, kon ñun d'accord nañ pour Vraiment fekk si leen ci loolu. Ci noonu la ñu doog a joxe jigéen ji mu signé, daal di jël li nga xam ne moom la moom, daal di jaay li nga xam ne moom moo nekkoon action. Yàlla subhanahu wa taala nag ni indi façon waxin bu gën a rafet liñ miinoon, ndax Yàlla nee na wa min kulli shay'in xalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun. Loolu mi ngi ko wax ci saar bi ñu tuddee Zariyat, verset 49. Yàlla subhanahu wa taala ni wa min kulli shay'in xalaqna zawjayn, nee na amul lu ngeen di teg bët fii ci àddina muy flotté te du paire laa ci bind paire. Yàlla ne loo gis ñaar la, loo gis rek ñaar la. Bu la neex nga ni ndeyjoor ak càmmoñ, bu la neex nga ni positif ak négatif. Yàlla nee na lu ngeen gis ci àddina bi ñaar la, paire la. Mu wane nag ne paire nee na su ngeen ko gisee toujours paire mi ngi composé ci impair, maanaam paire toujours mi ngi composé ci ñaari pat, ñaari impair. Impair bu nekk ñu ngi ko tuddee naw, mooy façon. Su ko defee dina am benn luñ leen lu leen dajale ñu tuddee ko al jins, muy genre. Paire boo gis ñaari impair la, lu ñu tuddee genre, di ñaari façon lu ñu tuddee genre ëmb leen. Bi Yàlla waxee loolu ni du ngeen teg bët lu dul ñaar la, boroom xam-xam yi dañ futteeku daw seet li Yàlla wax, xam ni la ca suufam xam-xaman ko. Biñ demee ba gëstu gis ne li Yàlla wax mooy dëgg, lu mu nekk Yàlla bind na ci paire, maanaam positif ak négatif wala ñaari pat. Yàlla subhanahu wa taala ñu seetlu ni impair bu nekk dafa am particularité boppam. Impair bu nekk dafa am particularité boppam, c'est-à-dire pat boo gis dafa am loo xam ne moom moo ko jagoo, dafa am loo xam ne moom moo ko jagoo, keneen ki mënu koo def. Dal càmmoñ soo ko defee ci bu ndeyjoor, jël bu ndeyjoor def ci càmmoñ, dugg ci biir marché bi rek ñu reetaan la, ndax dal càmmoñ pour càmmoñ la, dal ndeyjoor pour ndeyjoor la. Ñu gis nag ni biñ gisee ni kon léegi bi nekk dafa am particularité boppam, mais nag dinañ am fi ñuy daje léeg-léeg, kenn ku nekk mun na jouer sa rôle morom, te mooy fi ñu tasee si ci wàllu genre. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala joxe na ci exemple, science bu sew la boo xam ne traité na ko ci alquran mu set wecc. Mu ni jëlal guddeeg bëccëg, paire la. Paire boobu mi ngi composé ci ñaari façon. Impair bu nekk dafa nekk façon, benn bu nekk dafa am particularité boppam, dafa am jagleel boppam boo xam ne moom la jagloo. Nee na waaye nag ñoom ñaar ñi ngi ci seen cëslaay mooy le temps, az zaman, jamono moo uuf guddeeg bëccëg. Guddi li mën a maanaam liggéey, bëccëg mënu ko liggéey. Bëccëg li mën a liggéey, guddi mënu ko liggéey. Waaye léeg-léeg ngi seen liggéey ñoom ñaar daje, nga gis loo mënoon a def bëccëg mu raw la nga def ko ci guddi, parce que li leen uuf moo leen ko may, muy ñu tuddee genre, muy le temps, muy jamono. Noonu la feeñe. Su ko defee ndax suñ xoolee pour ñu gën a leeral foofu particularité guddi, jagleem dooleem guddi mooy dal, sutura, muy may doomu aadama mu mën a noppalu bu baax. Dafay lëndëm, dal, féex, nga nelaw bu baax. Fi mu nekk am na ñoo xam ne ñu ngi nelaw te bëccëg lañ nekk, moo tax parce que nag seen moom genre moo leen boole. Xam naa koor gi métti. Su ko defee dañuy gis ni guddi li muy lim mun ci dalal doomu aadama pour mu noppalu ci wàllu sutura muy lëndëm, ci wàllu dal, ci wàllu féex, bëccëg mënu ko. Li bëccëg mun ci ubbi la say bët, génne la jant bi, Nga mën a xool ci luy sori, mën a daw ñaq liggéey ba guddi mënu ko. Kon kenn ku nekk loolu mooy particularité. Su ko defee guddi moom moom bëccëg moom moom daw liggéey, guddi moom daw si tëdd nopp. Moo tax ñaar yooyu soo ko xoolee dafay bokk ci nga ku tardé mu naan guddee gën bëccëg wala bëccëg moo gën guddi. Fan la guddi gën a bëccëg ak fan la bëccëg gën a guddi? Dafa am foo xam ne guddee gën, am foo xam ne bëccëg gën. Su ko defee nag léeg-léeg nga waroon liggéey lenn ci guddi gi mot ko ci bëccëg bi, ndax jamono moo leen boole. Noonu nag la amee ci góor ak jigéen. Góor daa am jagleeg boppam, jigéen am jagleeg boppam. Jagley jigéen mooy moo am kattanuk ëmb ci biir ab nit 9 weer, am doole, am kattani deretam jaxasoog sibiritam, Yàlla nal fa meew xale bi dunde ko. Gis nga rôle boobu su góor fëggee dënnam ba ni jigéen xuloog jabaram ni léegi nag kon léegi moom moo jël place am dem indi beneen góor teg ko ca, échec am. Góor mënu ko jouer, mënu liggéey loolu. Li tax mënu koo liggéey xam ngeen lan la? Mbuus mi nekk ci biiru jigéen nga xam ne moo war a ëmb li ñu tuddee mbéemur, doom jooju war a kii war faa màgg, amul ci biiru góor. Kon lu góor fëgg-fëgg dënnam mënul am mbuus moomu ci biir. Moo tax lu àddina bi yàgg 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 ay góoru kese du mës a jur doom. Kon suñ déggee ñaari góor a ngi sëy, fraction la, dañoo rek constat. Waaye it jigéen am na fu ko góor raw. Gis nga ndox mi nga xam ni moom la góor sànni, moo ànd ak ay sax yu njëkkante pour daw dugg ca mbuus moomu ca biiru góor ga, biiru jigéen ja. Sax yooya di daw, ku ca dugg rek mbuus ma tëju, Yàlla denc ko fa pour kii. Gis nga sax yooyu góor jigéen mënu koo am, góor rek. Moo tax jigéen ñi lu mu xaste xaste mënul def foofu góor. Ndax li tax mooy dañoo bokkul ni leen Yàlla tabaxe, dañoo uti ci wàllu biologie, wàllu yaram bi, biologie bi ni ko Yàlla tëggee. Bu góor moo bokkul ak bu jigéen. Biologie bu jigéen dafa jigéene, biologie bu góor dafa góore. Moo tax fonction physiologie yi wuute. Moo tax ku yaakaar ni ñaari jigéen ñuy sëy ndam la, wala ñaari góor ñuy sëy ndam la, wala mën nañ indi résultat, jum nga. Kon ku tardé ba nga taxaw foofu naan góor a gën jigéen wala jigéen moo gën góor, yaa tardé. Kon loolu la ñuy dégg ni léeg-léeg na nga gis jigéen taxaw taxawaayu góor, daw ca tool ya, daw ca commerce ba, daw ca nangam nangam. Nga gis góor goo xam ne amagul soxna, daw ca waañ ba, daw ca marché ba. Kooku dafa am lu ñu tuddee genre, muy al jins bi nga xam ne moo leen boole te muy nit, moo leen servir ba ci loolu moo leen may léeg-léeg mën nañ am yoo xam ne dañ koy mën a remplacer. Kon loolu su fekkee li may wax ni yaa ngi fekk Yàlla di ko détaillé ci saar bu ñu tuddee léeb wala nettali wala histoire, muy surtout xasas. Yàlla ku neex ni muy waxee la. Am na boo xam ne daf ni kaay ma léebal leen wala kaay ma nett leen wala kaay ma indi leen ay histoire. Saar boobu soo fa demee ci verset ci aaya yi 71, lii may wax ni di nga ko fa gis. Yàlla subhanahu wa taala ni wa min rahmatihi jaala lakum al-layla wa nahaara li taskunu fihi wa li tablughu min fadlihi la'allakum tashkurun. Yàlla ne yërëm leen yéen nit, Moo tax ma indi leen li ñu tuddee guddeeg bëccëg. Guddi gi ci ngeen di noppaloo si, bëccëg bi ci ngeen di liggéey ji. Mu ne ñaar yi nag jarul xeeb de. Mu ne lii su ngeen ci xalaatee, yéen ñi nga xam ne ay savant ngeen, yéen ñi nga xam ne ay chercheur ngeen, wala di ngeen ma gërëm bu baax, xam ne li ma leen defal lu am solo la. Kii ci saar bi la ko wax. Waaye comme que doomu aadama léeg-léeg dégginam dafay jafe. Am na beneen aaya bu mu ni, mu ni doomu aadama yi maa leen bind, waaye kaay leen ñu waxtaan. Lu ngeen gis ci bëccëg bii ma bloqué woon ko, mu nekk invariable, continuer rek, guddi amul. Mu ne lu ngeen di yëg? Mu ni wala ma defoon guddi gi mu ñëw rek ma bis ko ci rek, bëccëg du am. Mu ne lu ngeen di yëg? Mu ne si ngeen di xam ni yëf yi métti na, waaye bañ ngeen di sonn te du ngeen am fu ngeen noppaloo, wala ngeen di noppalu te du ngeen am fu ngeen liggéeyi, tax na mu indi leen guddi ak bëccëg. Kooku beneen verset la boo xam ni maa ko wax ci biir Alquran. Kon ma waxati ni dof la kiy joxe ni góor moo gën jigéen wala jigéen moo gën góor, ndax dadul loo xam ni lu ñuy war a natt la. Kon foofu la ñuy wax ni góor dafa am particularité boppam, jigéen am particularité boppam, maanaam kenn ku nekk dafa am lu mu jagloo loo xam ni moom rek moom moo ko mën a liggéey. Kon foofa yaa fay ndam. Léegi nag loolu Yàlla subhanahu wa taala nag ni particularité bi ni ko Yàlla tuddee, Yàlla wax na ko ni nag parce que particularité bi daf ko limité, daf ko limité, dafa am limite. Nee na góor dafa am foo xam ne fa la kàttanam em, jigéen am foo xam ne fa la kàttanam em. Mu ne nag lu góor góorgóorlu góorgóorlu, am na loo xam ni jigéen a koy def mënu ci dara. Jigéen lu mu góorgóorlu góorgóorlu, am na loo xam ni góor a koy def mënu ci dara. Mu ne man maa ko limité, man Yàlla. Loolu Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko wax ci benn saar boo xam ne mi ngi ko tuddee weer wi. Bokk na ci loo xam ne da ngay kontaan soo koy liir. Yàlla bokk na ci lim tuddee saaram yi weer wi, ba noppi tuddee jant bi saar. Surtout Shams mooy jant bi, surtout Qamar mooy weer wi, surtout Nujum mooy biddéew yi. Yàlla tudd na weer wi tur, tudd na jant bi tur, tudd na biddéew yi tur. Bi nga xam ne moom la tuddee weer wi, ci lay wax ni dafa limité, maanaam kàttanu ku mën a doon. Mi ngi ko wax ci 49e saar te aaya, astaghfirullah, dafa wax ci 49e aaya. Yàlla ni inna kulli shay'in xalaqnaahu bi qadarin. Man Yàlla lu mën a doon maa ko bind waaye limité ko, maa ko bind mais limité ko. Foofu la ko Yàlla waxe subhanahu wa taala. Góor guy jigéen, jigéen lay sonn rek, jigéen juy góor, góor lay sonn rek. Su ko defee kon ngëneel mi ngi kenn ku nekk ci sa majaal. Jigéen ak gën ci lépp loo xam ñu ngi ko tuddee ëmb ak wasin ak yar ak nàmpal ak góor moo gën ci lépp loo xam ni maanaam gasteen ak ay enu birig ak yu ngeen xamul. Mi ngoog. Moo tax léeg-léeg nga gis ci dégg-déggin yi ñu ni Yàlla subhanahu wa taala am na foo xam ne nee na góor ñi ñoo am supériorité ci jigéen ñi, ñoo leen féete kaw, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Waaye ñu bëri dañoo gaawant rek ne na kon léegi lu ñu wax jigéen ji rek na kii parce que góor gi ko féete kaw, waaye dañuy eggalewul aaya bi. Bima faddala allahu ba'dahum ala ba'd, ci kenn ku nekk li la Yàlla jagleel. Wa bima anfaqu, su fekkee nga xam ni ci wàllu financement la ak ci wàllu liggéey jox soxna si, góor gi ci mun, mais tuuti lu fu mu ko jigéen. Su ko defee loolu mi ngi ko wax ci suuratu Nisaa.
Kon mbokk yi, nii la alquran tase mbir mi. Ñu ne kon góor ñi, maa ngi leen di dénk, bu leen mës a xeeb yéen jullit, bu leen mës a xeeb jigéen, ndax jigéen seen yaay. Te jigéen dinaa leen wax fu mu aw ak yéen ba ngeen xam ne ku jar naaw la. Nee na jigéen, yow ku góor kii bugg a xeeb jigéen, soo xamoon li jigéen ji def ci yow doo ko xeeb. Nee na coono yépp wanaas na ko ngir yow. Loolu Yàlla nga koy wax ci suratu Ahqaaf ci 50eelu aaya bi ak juróom. Yàlla ni wa wassayna al insana bi walidayhi ihsana xamalathu ummuhu kurhan wa wadaathu kurhan wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran xatta ida balaga ashuddah wa balaga 40 sana qaala rabbi awzicni an askura nicmataka allati an'amta alayya. Loolu mooy lan? Yàlla subhanahu wa daf ni wassayna al insana, maa ngi dénk ki ñu tuddee nit, muy ku góor ki wala muy ku jigéen ki, maa ngi koy dénk. Yàlla mu ne nag kaay ma conseillé la. Yaakaar naa li ñu war a def mooy ubbi nopp déglu ko. Yàlla nee na nañ ko déglu mu conseil ñu. Wassayna al insana, ñu ne ko loo ñuy conseil, loo ñuy laay biir? Mu ne bil walidayni, sa ñaari waajur, sa papa ak sa yaay, ñoom laa bëgg a waxtaan ak yow ci ñoom. Mu ne ko loo ma ciy conseillé? Mu ne ko ihsaanan, def lu rafet. Loo mun ci def ko lu rafet ci sa yaay, xeeb ko. Loo mun ci def ko ci lu rafet ci sa baay, def ko. Lii daal yow mi tuddee doomu aadama moom moo taxaw jóg. Maa lay ñaan daal, kii ñu tuddee yaay, bu ko mës a xeeb, bu ko mës a soxental, lépp loo mun ci lu rafet defal ko ko. Kii ñu tuddee baay, lépp loo xam ni mën nga ko ci lu rafet defal ko ko. Yàlla ni mu rawati nag yaay, mu ni rawati nag yow yaay ji, mu ni xamalathu ummuhu kurhan wa wadaathu kurhan. Yàlla ni xoolal ma sa yaay bi mu la ëmbee ci coono la la ëmb, 9 weer muy laf la fekk yow. Wa wadaathu kurhan, neen ba mu lay wasin, wasin la ci coono, bakkanam xas xaw faa des. Nee na wa xamluhu wa fisaaluhu, diir bi nga xam ne ci la la commencé ëmb ba bi mu lay feral, lu mu gàtt gàtt salaasuuna shahran, mat na 30 weer yoo xam ne talul lekk, talul naan, talul noppalu ndax lim la ëmb. Te mooy bi gën a gàtt. Yàlla ni dama leen di jox rek benn exemple ni lu mu gàtt gàtt lii moom am na, ndax ëmb lu mu gàtt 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 dina ma 6 weer. Mu ne su fekkee juddu nga, mën na am nga juddu di xiibon, danga war a nàmp ci sa wenn yaay ba suur. Kon fii ak yaa ngi aajowoo nàmp, sa yaay da lay nàmpal, te nàmp boobu dina ba 2 at. 2 at soo ko boolee muy 20 at ak ñeent, 20 weer ak ñeent, nga boole ci 6 weer yi ñu ko ëmboon muy 30 weer. Yàlla ne mi ngoog lu mu gàtt gàtt te nga sa yaay coonoy 30 weer yoo xam ne amul jàmm. Mu ne kon ndax yeyul wax dëgg Yàlla nga def ci moom lu rafet, ndax yey na ngay waxateeg moom wax yu naqari, ndax wax nga ko war nga ko boddi, ndax war ngaa toog du la gis, ndax war ngaa war na mu wax nga tontu. Aaya boobu loolu la ko wax. Mu ne gis nga, kaay leen ma wax leen loo xam ne man xam naa ne su ma leen ko waxul di nga xam fu ngeen koy aw. Gis nga sa yaay sa papa mënoo leen gërëm. Xam nga nan la leen di gërëm? Mooy foog nga tàllal ma loxo man Yàlla, man mi xam nan la ñu war mën a gërëmee Yàlla, nan la ñu mën a gërëmee ñaari wayjur, man maa ko xam, tàllal ma loxo ñaan ma nan laa leen di gërëmee. Xaala rabbi, xaala Yàlla ni yow nit ki rab, xaala mu neel rabbi yow Yàlla, awzi'ni an askura ni'mata rabbika, maa ngi lay ñaan nga may ma Nan laa mën a gërëmee suma ñaari waajur, gërëm bi jàll jàddoog ñoom? Li tax ma bëgg leen gërëm mooy an askura ni'mataka allati an'amta alayya, xéewal bii nga ma xéewal teg ma ci ay loxoy doomu aadama, ma fragile lool, nga xam ni lu ma dal ma nàcc, su ma seetaanee ñaari heure ma dee namp ma, ñu may tetti di ma muñal, ñoo ñu nar ànd ak seen yërmande ba ma màgg nii tey, nga xam ni waroon naa dee ci ay étapes yu bëri. Wax dëgg Yàlla loolu mënu koo kii, man lay ñaan nga may mën a la koy gërëmee. Gisal Yàlla pourtant nii lay téye di ko répété benn par benn, mi ngo di ko wax benn par benn ci saar bi mu tuddee, xam nga mi ngo ci saar bi mu tuddee Ahqaaf ci 15e aaya. Su ko defee kon islam ngoog ci wàllu parité, nee na d'accord na ci parité mais ci ay point, mais d'accord ci ay parité ci yeneen point. Détaillé na ko ba mu leer nañ ci Alxuraan, yaakaar naa lañ fi wax. Léegi nag wàllu parité gi nga xam ne bu njëkk émancipation de la femme lañ ko commencé woon ba egsi ci parité, muy ñu commencé ñu ne fuñ tege benn góor teg benn jigéen mu nekk 100%. Kooku suñu président bi dem muy Abdoulaye Wade, suñu maam Abdoulaye Wade oote na ko fii Sénégal. As yaa ngi yàq waxtaan bi, dencal, bul xool heure, dencal. Maam Abdoulaye Wade def ni daa bëgg Sénégal góor ak góor ñi ak jigéen ñi am fu ñu teg benn góor teg fi benn jigéen. Man dama ne loolu mosul am ci àddina bi te du am ba yomal xiyaam. Ba mu ko ootee jéem na ko, def na ci lu mu mun, waaye amul ci jamonoom de. Ba mu fa génnee suñ président bu baax bi muy Macky Sall daa fekk Ablaye Wade voté ko ba ñu yóbbu ko assemblée ba mu nekk loi, kenn mëntu ci dara. Ba mu ñëwee it loolu la oote, waaye yaakaar naa ba léegi amagul de. Man nag damay am sañ-sañu ni du mos a am, ndax def du lu war a am. Suñ xoolee ci suñ natt ci ñun waa xel, réew mi gën a avancé tey ci àddina bi ci wàllu matériel, ci wàllu xaalis, ci wàllu doole mooy Amérique. Amérique, mais Amérique soo demee ci congrès Amérique américain yi ci assemblée, suñ xoolee assemblée ba jigéen ñi 14% lañ, maanaam téeméer boo jël 14 ya ñoo cee jigéen. Su fekkee ñoom ñoo yor budget bi ñu yor, yor wàllu xam-xam bi ñu yor, wàllu technologie ñu, ñoom ñoo mënul appliquer loolu ba seen maanaam congrès bi amul lu dul 14 jigéen. Sénégal bu ko appliquer te doy waar. Su ñëwee ci pays sous-développé yi, même am na ñu góorgóorlu, waaye li ñuy góorgóorlu 50% sax egguñ fa. Am na bu ko jege, ndax wala boog bala maa jàll sax ci bi ko jege, Amérique ci boppam balaa ma fay génn, gis nga juge yi nga xam ne ñoo nekk ci congrès américain, juge yi nga xam ne ñoo fa nekk di àtte, seen nombre juge yi nga nekk 676 juges, waaye la ci nekk ci ay jigéen 8 rek la, maanaam 676 ñoo fa nekk ci juge yi nga xam ne ñooy juge yu congrès bu Amérique, waaye juróom-ñett rek ñoom ñoo ciy jigéen, ña ci des ñëpp ay góor lañ. Ma ne waaw, su fekkee loolu am na, kon war nañ tey. Rwanda ci dëkk sous-développé yi nga xam ne amuñ lu bëri, toujours dëkk sous-développé yi su dee ay ministre ñoo koy ëppale, su dee woote ñoo koy ëppale, luñ ëpp ñoo koy ëppale, mais du am benn effectif. Rwanda bokk na ci Ñi gën a avancé ci daw ci uyu ci loolu, moo tax soo demee seen parlement 49% yi jigéen lañ, mais egg sax 50%, 49%. Kon nga natt ko ci pays développé yi, nga ñëw ci pays surdéveloppé yi, doo ko fa gis, te ilaa yawmi din doo ko fa gis, parce que daf dul boobu ànd. Kon loolu mooy première phase boo xam dama ne dama koy indi ba yéen jigéen ñi ngeen xam ñii nga xam ñi ngi daw seen ginnaaw di leen loxal, ñuy oote avancement, di oote doole. Démboo Njaay, nan lañ leen gisee woon yéen, yan taxawaay ngeen fa taxaw woon, yan cër lañ leen joxoon. Islam bii nga xam ne yéen a ngi ci ngat-ngat tàntal ko, macha allah, di ñu ñuul nekk ci Afrique, ke ko indi woon nekk ko xis ca Makka, mu jaral leen bii tàngaay, jaral leen bii coono, jaral leen bii financement. Kon suñu leen waxalee lan la islam wax ci yéen, dina leen yokkaat courage. Xëy na ma ñëw ci deuxième phase bi rek. Léegi nag kon jigéen na ko ci àddina bi, ñu ñëw ci taxawaayu jigéen ci islam. Jigéen a yàgg a taxaw ci islam, jigéen a yàgg a sagal islam. Tant bii nga xam ne moom lañ taxaw di wax, di ci génne kàddu Yàlla, di ci génne kàddu yonent bi, góor ñëpp dañ leen invité, jigéen ñee ko organisé. Su fekkoon góor ñi la, yaakaar naa ni fii ak fanweeri at duñ tànt, ndax daa laaj xaalis, laaj temps, laaj lépp. Waaye ñu fi ñëw ñëpp di ay góor dañ leen invité. Commencé ko nag ci procureur yi ba si suuf, ñoom ñëpp dañuy bëri bëri xaalis, ñu ko tudd ko kii de. Li nga su ko defee benn nga balaa ñoo génn Sénégal, lan la jigéen di taxawee ci islam? Jumaa ji bëri na fi luñ ci teg bët, góorgóorlu jigéen ñi la. École bii ñu def mu rafet lool, li ci ëpp ci lañ ko tabaxee nii ba taxawal ko tey jàkk tey école, seen doole la. Balaa maa dem di sori, dama ni taxawaayam ki njëkk a embauché Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu liggéey, mu cay jële suturaam, jigéen la, mooy Khadija bint Xuwaylid. Yonent bi nekk emploi am. Dama ni bi yonent bi toogee bis, malaaka ñëw ni tëll ci kanamam, ku gis malaaka daw wala mu xëm. Yonent bi tiit ndax li mu gis mësu ko gis, xamul lan la, muy lox di lox ni jeexal na, jommi na, dee na. Fekk na boobu takk na suñ yaay Xadija. Ma suñ maam Xadija, yaay Xadija moo ne ko dara dalu la, li la dal jàmm rek la, ndax Yàlla du fekk ku mel ni yow ci mbaax mu lay toroxal, du fekk ku mel ni yow ci wàllu yiw mu lay sonnal. Lii lum yàgg-yàgg yiw la. Di ko naxantu, di ko raay bam nelaw, mu jël mbàjjam bu xonq sàng ko ko, yollee ko ndànk, daw laaj yi ay mbiram, dem laaj ay mbiram. Ñu ne ko kii kat lii ko dikkal nii ngeen wax mos na fi am, moo daloon Moussa, waaye ku ñu nar a dégg turam la, ab yonent la. Mu yelle ko waat ba ndànk ñëw. Kon ki njëkk a dalal yonent bi ci wàllu islam ba islam mën a am stabilité bi, jigéen la, muy Xadija, moo njëkk a dalal yonent bi. Islam bi, ki njëkk a tàllal loxoom gëm ci islam ba fi mu egsi tey, ki njëkk a gëm jigéen la, muy yaay Xadija. Bi mu demee ba laajte, ñu ne ko ah, sa kii ñu oo nii kat moom yonent la. Bi mu xëxee ba ne ba Yàlla ñëw, ba malaak mi ñëw ne ko yonent nga rek, yaay Xadija dafa tàllal loxo ne ko gëm naa la, moo njëkk a gëm. Kon taxawaay ma ngoog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee ba ber daara, bi mu demee ba ber daara commencé jàngale, maanaam bi wax yi bi commencé wàcc, Bañ commencé jàngale, bi mu lalee daaraam di jàngale, jigéen a njëkk a lal daara ci wetam di ko jàppale, muy suñu yaay Aïcha. Mu ne yonent bi, xam naa ne mbirum jigéen dafa sew te dafa bëri ruq-ruq, nañ la laaj loo xam ne dinga ko rus a tontu, waaye man tam maa ngi nii sa wet, luñ la laaj loo xam ne rus nga ko tontu rek jox ma ko ci jigéen ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni laaj leen seen genn wàll diine ci ndaw su xees su sew si. Lépp loo xam ne problème mu jigéen la rek, Aïcha di ko tontu. Yàlla kon ki njëkk a lal daara ginnaaw yonent bi jigéen la, muy Sayyidatuna Aïcha, muy jàngal jigéen ñi seen mbirum diine. Mu ni ndaw su xees su sew si, su tuuti si, lu ngeen soxla ci seen diine laaj leen ko. Mu ni ngeen laaj ko genn wàllu diine ji. Kon seen yonent bi ne laaj leen seen genn wàllu diine ndaw si, kon daanaka moom xam na genn wàllu diine ji yëpp, genn wàll rek ko dese woon. Te kooku façon waxin boobu jigéen la ko yonent bi joxoñ seedeel ko ko. Isalu nisfa diinakum min hazihi al humayra. Ñu ngo ginnaaw loolu ñuy jege si ci jeexal bi incha allah. Lii nag lu jar a déglu la, ndax islam du bàyyi dara, wax dëgg Yàlla, waaye nu neex la. Aïcha, Seydina Aïcha, suñu yaay Aïcha, bis bu nekk yéen a ngi dégg ci tant yi ñu ni, bis bu nekk yéen a ngi dégg ci tant yi ñu ni soxna yi yonent bi kim ci gënoon a bëgg mooy Aïcha. Waxal na ko boppam ni ki ma gën a bëgg ci, ñu ne ko koo gën a nopp ngeen baal ma ci waxin bi ci sa soxna yi, mu ne xanaa Aïcha, moom amu ci woon nëbbatu. Ñu ne ko koo gën a bëgg ci góor ñi, mu ne xanaa baayam. Aïcha lu mu soxla woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko laajee mu jox, suñ jaaxlee ci moom la ñuy aw, mu am seen lool ci moom. Ki ëppoon doole ci yonent bi mooy doomam ji ñu tuddee Fatima ak Aïcha. Waaye mbëggeelu jigéen, xam nga soo ko bëggee dëgg-dëgg ba mu ëpp, la muy gis dafay fatt ay bëtam. Li muy baax baax, li muy bëri bëri xam-xam, li muy liggéey liggéey yonent bi, li mu koy jàppale jàppale. Déglu leen bii kàddu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa toog ba mu ne ah, yal na ko Yàlla yërëm suma soxna sax Xadija. Ndeysaan, te jigéen buggul ñuy tudd wu jëm ci kanamam, daggiti fiir dugg ci xol bi rek, mu jël kàddu gu ne ko sa màggat ga, santal Yàlla, Yàlla remplacé na la ko ko gën. Ndeysaan, santal Yàlla te fàtte ko, dee na te Yàlla remplacé na la ko gën. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mat, dafa mat. Allahu akbar. Mu ne ko, yonent bi ne ko maa abdalani laahu xayran minha, jum nga Yàlla remplacé lu mu mukk ku gën Xadija. Mu ne ko Xadija ba mu may gëm boobu kenn gëmul, moo ko njëkk a gëm, góor gëmul.
Jëlal micro bi Ndiaye. Jëlal micro bi.
Ngeen toog.
Mu ne ko laqad amantu bi Xadija de ba may gëm xiina kafara naas, Mooy bi ma ñëpp wittee àddina bi li muy yaatu yaatu, oote na ñëpp weddi ko, moom rek moo taxaw gëm ko. Mu ni sonn naa lool ci jamono, yoruma dërëm, wa asrafat wa asrakat li fi maaliha xiina xaramani naas. Mu ni bi ma ñëpp xañee yor ma dërëm, mu ooma ni ma kañ bokk suñu alal. Wa razaqani allahu waladaha wa xaramani walada xayriha. Su may wax ne tey am naa doom, Yàlla ak moom a tax. Aïcha tiit ni ko wallahi laa uaatibuka fi ma fiha ba'da al yawm, du ma la mës a contraté ci lu mel ni jeex na, ñàkk a xam la woon. Nga gis ni loolu li muy wane maanaam kóllëre ak nan ngay gérer sa kër. Gis nga góor gu mat sëkk du nangu mukk beneen jabaram fàddu mu wëlbati ko naan ma ngay neexal jabar ji bay wax ci ginnaawam leen. C'est le contraire, daf ko war a défendre. Loolu la Yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, ni na ngeen di def ndànk ci seen soxna yi, loo ko bëgg-bëgg, lu mu la jege jege jege, su bëggee profité ci yow ba bëgg a sofental wujjam, bañ leen.
Jigéen taxawaayam yàgg naa feeñ ci islam, ndax ki njëkk a bojji paaka ci xol mu dee jigéen la. Ñu ngi koy wax Sumayya bintu Xubba. Moom dañoo nekk Màkk boobu yonent sax gàddaayagul, mu teel a annoncé ne moom jullit la. Fekk Abu Jahlin nga xam ni islam rek la contre, ni ko nag lii bu mu ko déggati islam yi, mu ne ko ci lay sax, mu koy mbugal mbugal mu métti, mu ne ko du tee ma gëm de. Bi muy dem nag mu mbugal ko mbugal, gis ni mënul ci ndaw si dara, lu métti lu ko def rek ndaw si gën a yokkaat ngëmam. Abu Jahlin jël paaka rek bojj ko ci xol bi mu dee. Mu won ko ne ko bojj nga ma ko waaye jaral na ma ko. Kooku jigéen la, mooy ki njëkk a shahid ci islam. Asma bintu Abi Bakrin, Asma doomu Abu Bakar la. Dañoo toog ba yàgg rek yonent bi oolu Abu Bakar. Bi mu ñëw mu ne ko ah Yàlla kat nee naa génn dëkk bi Màkka ndax xajatuma fi, te buggul ma xeex ñu ne diine xeex laa fi indi. Mbugal nañ ma nag, mais su may fayu tey rek ñu ne maa ko njëkki. Nee na nag bu ma fi ikkit suma loxo xeex naa tox moo ëpp jàmm. Ma xalaatu nag pour ànd ak yow. Abubakar jooy ndax mbir daal di dem dellu këram, mboolem loo xam ne amoon na ko ci xaalis mu dajale ko, oo waa këram ni leen man dey Yàlla dafa jox yonent bi ndigal pour mu dem Medina, waaye dama am daf ma honoré ni naa ko gunge. Yonent bi nag duma bàyyi dërëm fii di ànd ak moom, ñuy dem ba ci yoon wi, ñuy dem Medina mu fay tumuraanke du am lu mu jënd. Moo tax li ma am yépp dama koy yóbbaale nag ngeen muñ. Boobu mi ngi amoon lu toll ci 5000, maanaam 5000, te boobu ay 15 rek xaalis la. Mu gàddu lépp ëmb ko ni doom ji Asma, fu añ jote góorgóorlu ba ut loo ñu indil, fu reer jote wala foo amee occasion indil ñu lekk indil ñu ko. Asma ni ko waaw, kon fan laa koy takke? Fii di morsu boo xam dinaa fi takk ay yére amu fi. Mu ne ko ceinture bi nga takk xar ko ñaar, benn bi nga takk ci ndox mi, benn bi nga takk ci lekk gi, nga ñu koy indil. Léegi Abu Quxaafa papay Abu Bakar ndeysaan mooy maam ji, fekk boobu magal na ba silmaxa, ñëw seet si doom yi, ñëw ne ko an sa papa? Mun ka gàddaay na de.
Mu ne ko gàddaay ñoom lañ fi bàyyi, mu ne ñun kese. Ndeysaan boobu mu ngi gumba. Mu ne ko seen papa daa sonnal na leen, sonnal na leen ngir nguur si ba amatu leen lu ngeen nekk, amatu leen jàmm. Asmaa ni ko maam juum nga, bàyyi nañu fi yiw bu bëri, bàyyi nañu fi ñu lekk. Mu ne ko waaw, mu ne ko am, mu ne ko waaw. Waaye comme que seen maxa la, Asma mi ngi bugg a sagal baayam, xiir lool ci li baayam yor na ko du yonent bi dundee muy politique. Mu gaawantu jël ay xeer dajale ko ci koñu néeg bi, daal di jël ay mbàjj muur si, daal di jël si muur si, comme que maam ji du gis, daal di jàpp ci loxo maam ji ne ko maam làmbal. Mu làmb muy junki, mu ne ko lii yëpp xéewal la boo xam ni suñ papa moom la ñu fi bàyyi. Mu ne ko alhamdulillah. Ndeysaan Asma takk ndiggam di dugg ci risque boo xam ni yéefar yëpp takk nañ, ñi takk nañ fas yi, ñi éeg nañ, ñi ngi wër xam ñu gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam pour rey ko. Asmaaw moom itam mi ngi dugg ci xuri jigéen ñi di nëbbatu pour rek yóbbul papa mag yonent bi luñ lekk. Kooku ki ko def jigéen la. Kon xëy na ñu ngi gën a jege si loolu, taxawaayu jigéen la. Hôpital public bi njëkk a samp ci islam, nga xam ni gratuite la, nga xam ni dañ ko ubbi hôpital boo xam ni ku feebar ñu faj la fa, kuy wasi ñu yóbbu la fa. Bi njëkk a samp ci Medina ca kanamu jàkk yonent bi, jigéen a ko fa tabax. Mu nekkoon mbaar, muy ku ñuy wax Rufaydatul Ansariya. Moom moo njëkk ñaan yonent bi ne ko sa buntu jumaa ji, mu ne ko ah, mu ne soo ma mayoon espace ma def fi hôpital boo xam ni fu nit gaañoo ñu feje ko fi. Yonent bi ne ko may naa la ko. Moo fa njëkk samp xayma, muy hôpital public boo xam ni fa lañ ko samp. Boobu bi guerre bi commencé, Saad ibn Muaz biñ demee ci guerre bi ñu tuddee Xandaq, jam nañ ko fa mu sonn, indi nañ ko ci hôpital ba. Ndax ca hôpital ba lañ ko faje wala feneen lañ ko faje, Yàllaa xam. Waaye en tout cas dañ ko enoo, ñu ko indi ci hôpital bu nga xam ne jigéen jooju moo ko fekkee yi. Kon maa ngi résumé di wax ni daanaka mën ngeen bàyyi ndax jeex na, daanaka mën nañ bañ a sonn. Kon mën nañ wax ni Rufayda mi, Rufaydatul Ansariya, moo wuutu jigéen ñëpp ci dem jàngi liñ tuddee médecine, nekk sage femme, tabaxal hôpital. Kon yëf yi du lu bees. Maanaam Rufayda mi moo njëkk a samp hôpital ci kanamu jàkka yonent bi, ni ku feebar mu gaañ nañ ko fi indi. Ñu indi Saad ibn Muaz, biñ ko jëmee ci xare ba fa lañ ko liggéeyee, fa lañ ko faje. Kon Rufayda taxaw na taxawaayu jigéen ñëpp ci jàngi métier bi ñu tuddee médecine. Suñu yaay Xadija commerçante la woon boo xam ne ci biir commerce bi la employé ay ñu baax ba gisee ci caractère yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doy ko, mu ngoral ko boppam, takk ko. Su ko defee kon Xadija moo wuutu mboolem jigéen ñi ci commerce, moo leen njëkk a commerce, commerce bu barkeel. Moo nekkoon patron yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu soxnay suñu yonent Moussa sàmm la woon, soxna sa sàmm la woon. Ci sàmm la ko Moussa fekk muy wëgg xar ya, waaye góor ña féetewoo doole ja, mu dem ca ker ga mook ay sëram di xaar pour ñooñu jóge fa mu Mu dem rooti. Moussa gis ko, ñeewent ko, laaj ko, mu ne ko doole laa amul. Moussa dem rootal ko. Ca sàmm ga la xamante Moussa. Xale yi dem signal seen papa ne leen ku kama gis fële de am na doole, baax na. Mu ne oo leen ko. Biñ ñëwee mu ne ko ah, man kat ay jigéenu kese laa fi yor kat, te xam nga ne sàmm moom wax dëgg Yàlla jigéen mën na ko def, waaye su fa sësee soo nangu woon, soo bëggee am soxna, man mën naa la may nga indi can gi, muy nga remplacer leen ci sàmm bi, nga sàmmal ba 9 at, waaye soo ko defee 10 nag moo gën. Léegi mu nangu. Léegi canu Moussa mooy sàmm, mu takk jabur sàmm. Kon jigéen ñi sàmm métier la. Jabari Moussa maanaam ubbi na leen yoon woowule fii ak ndegam am leen doom yu góor wala sët yu góor wala ñu ngeen fay, waaye su ngeen ko amee nag ñu jàng ci foofu ni kon liggéeyu góor xam nañ ko, sàmm liggéeyu góor la, gasteen liggéeyu góor la, roose arasuwaal liggéeyu góor la, waaye su fa jigéen sësee moom lay def, waaye góor bu ko jege te mun ko jàppale na ko jàppale te oyofalal ko. Su fekkee ci wàllu politique la, alquran ñu nettali indirectement ndaw soo xam ni reyante na ci politique ba nekk président de la république, ndax ñaari façon wala ñett ñoo am, bu ñu tuddee président ak bu ñu tuddee roi. Président de la république wala roi ba léegi mi ngi am. Ndaw soose ci système bi ñu tuddee royaume, moom ci la féete woon, dem na ba nekk roi ba, góor ñëpp di dox ci waaw, mu bëri lool xaalis, am armée bu dëgër, waaye xaalis ba jayu ko, armée ba jayu ko. Ba Souleymane déggee ni moom buur la bu am xaalis bu am doole, te xam na ni xaalis kese doyul ci wàllu diine, pouvoir kese doyul, bi dafa yebal picc ma ko gisoon mu ñëw, bi mu ko ooyee kooku du fii. Loolu suba ba ngoon la, histoire boobu du ma ci dugg, mais en tout cas ba li muy bëri bëri xaalis, li am dëgër dëgër bi ne ko kaay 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 ci Yàlla, def nañ seeti Yàlla, waaye bala ñoo dem nañ testé kii oote ci Yàlla. Su fekkee nga xam ni yónnee nañ ko intérêt mu jël ko rek, du nitu Yàlla, parce que Yàlla soo ko jiitalee doo jiital intérêt. Waaye nag su fekkee nga xam ni su ko rejeté rek, nañ dem uji ko te xam ni Yàllaa ko tax a jóg, waaye su ko jëlee rek nañ leen préparé suñ armée te xam ni kooku moom kii la, utkatu xaalis la. Bañ ko yónnee Souleymane mu rejeté ko, mu ne kon kañ lañ dem. Ba mu demee lu leer la wax, daf ne ko man borom pouvoir la, borom doole la, sama armée laa indi, sama xaalis laa indi. Souleymane amoon na problème mu ni mu déggee alalam lam am, Souleymane amu ko. Chaise ba nga xam ne fa la toog ci palais ba, Souleymane amu ko. Mais Souleymane comme que Yàlla may na ko ay jagle yu bëri, jinne yeeg yu kenn xamul ay taal yu nañu woon. Ba mu ko xamee dafa wax ci jinne yi ne kan moo mën a volontaire dem indil ma chaise bi, parce que foog ma jox ko bu dàq bu wala basam boo em ni basam ci lañ daw jëli ko. Jinne dafa gaaw, bi ñëwee ba teg ko, bi mu egsi bañ entré ko, daf ne ko toogal ci chaise bi moom Souleymane ni ko ah nu mel moo sa chaise bu dàq, mu ne ko def mel ni moom la de, te fekk xam na ne moom la. Waaye ba muy annoncé ngëmam, waxul ni gëm naa Souleymane de, waxul ni taalibi Souleymane la, daf ni maa ngi jébbalu ci Yàlla ànd ak Souleymane ñuy jaamam. Lu am solo. Aslamtu lillahi maa Souleymane, aslamtu nañ ko waxee, waaw, mi ngo maak Souleymane ñi ngi ànd jaamu ji Yàlla. Maanaam Yàlla ko kontaan ci ndaw soosu la ba affiché ko ci biir alquran. Histoire bi gudd na trop, wane ni jigéen mën na dem ba yor nekk président wala nekk buur. Moo tax ñi sofental jigéen ñi lépp rek ñu ni ngeen islam nee na doo génn, islam nee na doo liggéey, ak kañ a ñeme Yàlla. Yëf yaa ngi nii ma koy lim par benn benn, muy commerce bi, muy leneen. Léegi kooku mi ngi tuddoon Bilxiis.
Mi ngi dëkkoon fële ci Yemen gi nga xam ne mi ngi am problème actuellement, ci benn région bu ñu tuddee Saba. Yëpp alxuraan moo ñu ko précisé pour ñu def attention ci yëf yi. Gis nga saar bi bi mu ñëwee, Yàlla nga ko tuddee dëkk ba Saba, surtout Saba. Jabar yi soxna yi Abdullah ibn Mas'ud, nga xam ne ci ñu toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sa ay saxaabam ci la bokkoon. Moom ñawkat la woon, di ràbbkat. Moom daan ñaw, yor atelier di ñaw, di ràbb, di jaay. Dafa dem ba yàgg mu ne waaw, islam bi day di def loo xam ne laajte woo ko wóorul. Mu ñëw ci yonent bi ne ko ah, sama jabar, sama jëkkër dafa amul doole, man nag maa ko féete ci wàll gi, man nag ah, man de ñaw ak ràbb laay def, dama xam ne lu ci islam wax moom lay dund sama njaboot. Mënu ko continuer ci métier la, daal di koy reconnaître. Kon ñi ñaw ak di ràbb di jaay nañ xam ne kii mooy seen ndeyu daara ci boobu anam. Kon mbokki jullit yi, lii ma wax ni lu tuuti la ci li nga xam ne moom la islam wax ci mbirum jigéen. Mu ne nag yow jigéen ji, ñu ngi jeexal. Mu ne nag lii moom laa la jox yow jigéen, tënku ma la mukk. Ñu nit dañ dama laa tënk, ñoom ñoo la tënk. Mu ne waaye maa ngi lay ñaan rek leen yow jigéen ji, Yàlla mooy ñaan ni mi ngi ñaan jigéen ji su fekkee nga xam ni dafa war a génn ci mbedd mi, na sàmmanteeg yi may bëgg a wax. Bu mu nekk taxawàllukat, bu mu génn mukk di jaay jar dara ci cëram, di jaay ay bëtam, wala di jaay kanamam, wala di jaay formam, wala di jaay dara góor ñi. Loolu maa ngi leen koy ñaan, maa ngi leen di ñaan su ngeen di génn bu leen sol yëre yu xat yu tafa ci sa yaram ñu xam sa forme, leen tuddee ay pantalon chemise ak yooyu ak ay body. Islam nee na mi ngi lay ñaan bul génne loolu, yow mi ngi annoncé sa njullit. Nee na ma ngi lay ñaan bul sol lu yaraax ba ku la gis xam ndax dangaa xees wala dangaa ñuul. Islam nee na mi ngi la koy ñaan. Islam nee na mi ngi lay ñaan soo génnee bul ubbi, bul maanaam na nga muur sa bopp, bul ubbi, bul feeñal say létt wala say afra. Moo ni lii maa ngi la koy ñaan, waaye bi may ñaan maa ngi koy ñaan ku góor kee ku jigéen ñi yëpp. Nee na su ngeen génnee yéen góor ñi, wa qul lil muminina yaxudu min absarihim wa yaxfazu furujahum, wa qul lil muminat yaxdudna min absarihinna wa yaxfazna furujahunna. Mu ne yéen góor ñi maa ngi leen di ñaan su ngeen génnee ci mbedd mi, du ñàkk moos jigéen ñoo xam ne dañoo am soxla di liggéey yi ngeen war a tas ak ñoom, mais dox leen ak kot, bu leen dox ak faar, faar day indi accident. Wa qul lil muminina, waxal ma jullit ñu góor ñi, yaxuddu min absaarihim, nañ wàcc seen gis, nañ doxee kot, buñ ekkati seen bët xool ko jigéen ki, kooku faar la, ñaari faar yi tegalu day indi accident. Wa qul lil muminaati, yonent bi waxal ma jullit ñi jigéen ñi ne yaxdudna min absaarihinna, ñoom it nañ doxee kot, nañ marqué ci suuf, buñ def faar. Waaye ñoom ñaar ñëpp waxal na ku góor ki ne ko wa yaxfazu furujahum, qul mu'minina yaxuddu min absaarihim wa yaxfazu furujahum. Nee na buñ em ci wàcc seen kot, mais en même temps nañ téye seen frein, c'est-à-dire nañ takk seen tubéy. Jigéen ñi it buñ em ci doxe kot, mais nañ sàmmante seen frein, c'est-à-dire nañ takk seen sër. Yàlla ni gis nga ñaar yi suñ ko respecté, accident mën naa néew ci góor ak jigéen. Wa qul lil muminina yaxudu min absarihim wa yaxfazu furujahum wala yubdi, wa qul lil muminati yaxdudna min absarihim wa yaxfazna furujahum wala yubdina zinatahunna, buñ di dox ñuy génne seen taar. Mi ngo nii la Yàlla digle. Te foofu nag ñu taxaw tuuti. Kon li Yàlla liñ déggee foofu, élément dangereux bi ñu Yàlla njëkk a cité mooy nee na bët yi buñ jëm ci jigéen ñi.
Foofu boroom xam-xam yi taxaw nañ ci. Am na benn woykat bu ñuy wax Ahmed Shawqi, indi na benn vers, benn bayt wala ñaari bayt, résumé na ci loo xam ne lu xel mun a dégg la, jëlee ko ci ba li Yàlla ni seen xool yi arrêté leen ko. Mu ne nazratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaaun fa firaaqun yakunu minhu dawaun aw firaaqun yakunu minhu daaun. Ahmed Shawqi ne Yàlla wax na dëgg. Nazratun nee na bu leen xool, bu leen xool, ndax soo xoolee nazratun fa ibtisaamatun, soo ko xoolee mu xool la, nee na fa ibtisaamatun da ngay muñ mu muñ. Nee na soo ko xoolee muñ mu muñ, fa salaamun da nga koy nuyu mu fay la. Nee na soo ko nuyoo mu fay la, fa salaamun da koy nuyu, ok, fa ibtisaamatun da ngay muñ mu muñ, fa salaamun nga nuyu ko mu fay la. Te soo ko nuyoo mu fay la rek am nga bunt, fa kalaamun da ngeen di waxtaan. Te su ngeen waxtaanee rek fa liqaa'un da ngeen di daje. Te su ngeen dajee ba teqali ko, fa firaaqun yakunu minhu dawaa'un, benn mu jur saafara, min yakunu minhu dawaa'un, benn mu jur saafara, aw daa'un, aw firaaqun yakunu minhu daa'un, wala teqale boo xam ne jàngoro lay jur. Loolu yëpp mu ngi jóge ci xool ba. Xool ba nga xeeb moo la yóbbu ba ci accident boobu. Yàlla nag ni kon bu leen doxee faar, doxe leen ko. Loolu nag am na benn borom xam-xam bu ñuy wax Sha'rawi, moom it aussi def na wàllam ci leeral loolu. Mu ne fleur dafa rafet ci ñi xam luxe. Mu ne waaye nit ñi dañ uti ci seen bëgg-bëgg ci wàllu fleur. Nee na am na ñoo xam ne fleur du leen déranger, du leen tardé. Bis bu nekk suñ doon romb 100 fleur ak 60 duñ ko faale. Nee na am na ñoo xam ne foofu lañ toll ci nit. Jigéen, gis nga jigéen ci suñ ko romboon 100 000 yoon, yoon nekku ci, xamul sax lan nga ci sa jigéen. Mu ne am na ñoo xam ne seen bëgg fleur egg na ci, suñ seenee fleur foog ñu taxaw xoolaat ko. Maanaam ñoo xam ne duñ gis jigéen mukk te fixé wuñ ko. Mu ne am na ñu ëpp sago ñooñu, ñu gën a maanaam ëpp xaw ma sago, xaw ma nuñ koy wax ci olof, waa ñàkk sago noonu. Ndax suñ ko gisee, au lieu que ñu taxaw fixé ko, mais dañuy jàdd ca moom. Suñ demee seen ñàkk fleur dafay egg ca ni ku pépp fleur ba xeeñcu ko ba noppi nag, xeeñcu ko mu xeeñcu ko mu sànni ko, fleur ba yàqu. C'est-à-dire duñ gis jigéen mukk te ab kii maanaam abordé wuñ ko, waxtaan ak moom, exploité ko, teg fa. Façon lépp la ñu koy awale foofu. Kon islam loolu la bañal, maanaam jigéen ak góor ñuy def attention. Kon jigéen dafa war a sàmmanteeg li ñu tudd al furuq al jinsiya, séparation bi nga xamee ni moo am ci góor ak jigéen, dañ ko war a respecté. Jigéen yaramam courant la, dafay maas, mais na yëg ni moom day maasaate. Góor na yëg ni jigéen day maasaate, na ko daw. Loolu fii ak amut, accident bu am nañ xam ne suñ ne kon suñ ko évité wul, y a beaucoup de morts. Su ko defee courant boobu dinay maas ko góor ci wàllu yëreem, dinay maas góor ci wàllu waxam, dinay maas góor ci wàllu comportement am. Su ko defee yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii neel mu ne sa jabar yi wax leen ni nañ am fulla ak fayda suñuy waxtaan ak saxaaba yi, buñ ñàkk fayda mukk di wax ak ñoom di sewal baat, parce que am na ci ñoo xam ne dañuy am feebaru góor. Te kooku texte la ñu adresse ko jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag kon jigéen ñi nañu génn ci jikko ju kawe, jikkoy sang, jikkoy soxna, jikkoy borom jom, nañ koy doxe ci mbedd mi, bañ di doxe jikkoy ñàkk fayda. Kon yooyu yëpp la islam may jigéen. Kon suñ doon résumé li ma doon wax mooy amul benn métier boo xam ne góor a koy def tey te fekk ne permettre nañ ko jigéen. Waaye nag condition bi mooy ci kaw na fa sës. Waaye islam nee na yooyu yëpp li ko gënal, première li nga xam ne moom la gën a soxlaa jigéen, Mooy trésor boobu nga xam ne moom lañ tuddee maanaam doom ak njaboot. Trésor boobu moom la dénk jigéen. Yàlla nee na mënoo ma liggéeyal lu ma kontaan lu ëpp suma trésor bi ma la dénk ni nga sàmmal ma ko. Ba ma lay jox jigéen xale ne xale bi ba ma la koy defal sa biir dafa fragile, ba muy génn dafa fragile, bi muy nàmp dafa fragile, ba muy fer dafa fragile, te yow laa ci wóolu, wóolu ma si góor. Loo mën a liggéey succès boobu mën a indil bii moom si gën. Kon léegi islam permettre na jigéen mu uti bépp métier, mais beneen métier bu dul gérer kër gi, gérer jëkkër ji, gérer xale yi, sàmm leen. Yaa ngi gis secondaire la. Priorité bi mooy kii nga xam ne dañ la koy jox ab toq la, nga fexe ba màgg te dara ci cëram manqué wu. Ku góor ki dem ci biti nga toog ci biir, ñaar yëpp kenn ku nekk jouer rôle am. Nee na kenn ëpp la valeur. Loolu la sax loolu islam demandé. Lépp loo xam ne lu rafet la mi ngi jóge ci Yàlla, ñu koy sant. Lépp loo xam ne lu ñaaw la ci man la jóge, ndax doomu aadama rek la. Li nga xam ne moom lañ yaakaaroon ci man ba jox ma ko, Yàlla fekk na mat naa ko, wala Yàlla fekk jege naa ko. Su ko defee di leen baalu àq, di xam ne am ngeen kàddu may am fii. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله. Allahu akbar, Allah.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute